Doo sëyti ba keroog dog di jot. Mu metti lool nag, nga xam da nga daan boole woor bëccëg ak guddi, xam nga lu xaw naa saf, donte dawul doon nag weeru mat sëkk. Waaye borom bi xam gu mu xam ay jaamam, ndax moo leen bind, xam tam seeni bëgg-bëgg ak li ñu àttan ak li ñu àttanut, mu daal di xëy xëy daa di wàcce ay aaya yi wane ni kat léegi jullit bi bu xasee woor ba jant bi sox ba mu dog, léegi lépp luñ ko tere woon te mu dagan ci moom en tant que jullit, léegi mën na koo def ginnaaw bu xasee dog kooram. Même bu nelawee yeewu ginnaaw bi tam, nelaw du tee mën a lekk, du tee mu mën a naan, du tee mën a sëy ak soxnaam wala mu sëy ak borom këram. Loolu dafay wane ni borom bi ku yërëm ay jaamam la. Beneen bi tam mooy Yàlla boo gisee mu sant ñu ñu war koo wooral weeru koor, dafa am lum ci jublu. Dafa am lum ci jublu. Mooy lan? Moo di ñu am taqwa, te at taqwa mooy ragal borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla wax ni kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Mu ne yéen ñi nga xam yéen a gëm Yàlla, moo ko jiitu, mu yaa ayuha alladina amanu, mu door a indi kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Borom bi ni yéen ñi nga xam ni yéen a wax ni gëm gëm ngeen ma tamit dëgg ci yéen, nekk ci daairatul imaan, man Yàlla maa farataal ci yéen ngeen di woor weeru koor comme ni ma ko farataale woon ca xeet yi leen jiitu woon. Ndax bu koor gi jeexee, yow jullit nga mën a am ragal sa boroom subhaanahu wa taala. Lan mooy ragal Yàlla? Ragal Yàlla mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu mooy attaqwa. Moo tax imam Ali radiyallahu anhu ba muy leeral baat bi di attaqwa, dafa xool ne attaqwa mooy alxawfu min al jalil wal amalu bi tanzil. Mu ni ragal Yàlla mooy ngay bàyyi xel sa borom. Taqwa lay wax, mooy ngay bàyyi xel sa borom ci li ngay wax ci sa dund ak li ngay jëf ci sa dund. Nga xam lépp loo jëf rek yaa ngi bàyyi xel sa borom mi ngi lay gis foo nekk, lu mu làqutu làqutu, lu mu ruq-ruqee itam, moom borom bi moom sa lépp mi ngi koy gis. Kon ngay bàyyi xel sa borom ci sa ay wax yi ngay wax ci sa dund ak jëf yi ngay jëf tam sa dund, nga bàyyi xel sa borom, bàyyi xel sa borom. Loolu mooy taqwa. Moo tax mu ni taqwa mooy ragal Yàlla ak lan? Jëfandikoo alquran, al amal bi tanzil. Alquran li muy bëri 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 doon 100 saar ak 10 saar ak 4 saar, doon 60 xisib, loo xam ne lu takku la. Waaye li ci nekk yépp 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 génnul dige aw yiw ñiy def aw yiw, dig leen aw yiw te mooy àjjana, xub ñi nga xam ni dañuy nekk ci safaan te nanguñ koo bàyyi, xupp leen ci safaan te mooy safara. Waaye lan nag? Nettali ñu jaar-jaar ña fi jaaroon ba am ndam, moo ñu baax, Ak jaar-jaar ñi fi jaaroon ba dugg ci kàmb muy ñu bon, ndax kan ki nga xam moom bëggatu dugg ci kàmb mën a teggi, ki bëgg a am lu baax mën a xool kay fa mu jaar mu jaar fa. Mooy xis yi ñëw ci Alquran, nga xam dafa jàngale ñoo xam seen dund boo ko royee am li nga bëgg, te mooy dugg àjjana. Di jàngale ñoo xam ne boo royee seen dund itam lu met dal la, te mooy dugg safaan ba. Benn bi tam moo di nii, moom Imaam Ali moo wax ni bokk na ci ragal Yàlla mooy nga doyloo la la Yàlla sédde, alqanaatu bil qalil, li Yàlla dogal muy sa wërsëg, lu mu ndaw ndaw nga doyloo ko, bañ cee yokk loo xam ne bokku ci, mooy àq jàmbur yi ak lu xaraam ak lu lewut, lu daganut nga bañ koo jëfandikoo, alqanaatu bil qalil. Waaye beneen bi tam mu ne nag wal istidaadu li yawmi raxiil, mooy waajal fa nga jëm. Waajal fa nga jëm mooy yawmal qiyaam. Léegi nag tukkile boo xam ne kenn ku nekk ci ñun rangé na ay bagaasam, teg na, defar na valise ba pare, ba wala xëy na dagg na biyam ba mi ngi jaar ci yoon bi di dem. Amul dëpp, foo jaar àgg. Yawmal qiyaam ñëpp teg nañ ci yoon bi dem, kenn du dëpp, ñëppay àgg incha Allah. Léegi nag boo àggee, loo fay jëfandikoo day fekk boobaa nag valise bi nga yor la ngay lekk nga yóbbaale ko ci, wala boog nga koli ko mu jiitu la, nga envoyé ko mu jiitu la, nga fekk ko fa. Ñaaray am la nga fay jëfandikoo mu la fay jariñ, da nga koy yóbbaale wala boog muy dawal. Moo tax mag ñi naan damay dawal. Dawal mooy mu jiitu la fa bala ngaa dem jëf ju baax ji. Loolu lu am solo la. Léegi nag boo ko si Yàlla farataal ci ñun ñu koy wooral Ramadan, mooy dafa bëgg bu ñu génnee ci Ramadan nag jële ci jikkoy rafet, te ba ci jiitu mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nekk tom bu am solo ci dunduk jullit, dunduk jullit, moo xam muy jullit bu góor, moo xam muy jullit bu jigéen, mais lu am solo la moom lii di taqwa. Taqwa weesuwul jëfandikoo yi la Yàlla sant, digal la ko, te yépp yu baax la, sa njëriñ leew jaam bi. Benn xaaj bi mooy bàyyi li la Yàlla tere, te lépp lu Yàlla tere jaam bi, même bu neexee sa bakkantam, baaxul ci yow. Doo ko xam, waaye Yàlla lépp lu mu tere jaam rek lu koy lor la. Benn mooy lu koy lor ci wàllu santeem, wér-gu-yaram, wala mooy lu koy lor ci wàllu pas-pas, ngëm Yàllaam, wala mooy lu ko lor ci wàllu jikkoom, muy jëflanteem, wala lu koy lor fa mu jëm, muy barzaq ak yawmal qiyaam. Bokk ci li ëpp solo nag ci li jaam di taxawee ginnaaw ngëm Yàlla mooy fonk julli juróom. C'est important ci jullit. Jullit julli, jullit julli. Moo tax ka Yàlla yónni woon mu yónnente bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne moo ñu jàngal lislaam, rot na ci njàngaleem mu wax ni jaam bi liñ ko njëkk a laaj yawmal qiyaam, buñ koy laaj mooy ay julleem, mooy ay julleem. Mu ne bu julli yi baaxee lépp a mën naa baax, wante bu julli yi jagut, baaxut, dara mënta baax. Julli nag balay baax day fekk njàpp mu baax jiitu ko. Moo tax ñuy ànd ak yéen léeg-léeg ci waxtaane ngoon yi, di jéem a fàttalante ak jullit ñi, rawatina ñi nga xam ne ñoom jotuñu koo xam, ñuy xam nag lii jëm ci faratay jëmmi nit ki, muy alfuruudu alkifaiya, nga xam ne moom jaam bu nekk war naa def effort, def yitte ba xam ko, xam sa faratay jëmm, xam faratay njàpp, xam faratay sangu, sangu set laa bëgg a wax, xam faratay julli, julli juróom, Ndax ginnaaw gëm Yàlla moo ëpp solo ci lu jaam di jëf ci ay cëram ci kaw suuf, ginnaaw gëm Yàlla. Kon xam sa faratay julli. Boo bëggee dem Màkka, nga xam sa faratay aj. Lan mooy tax aj baax? Lan mooy tax aj yàqu? Booy bëgg a génne azaka, nga def yitte ba xam faratay azaka. Lan mooy tax azaka bi mën a baax ak lan mooy tax azaka bi du mën a baax. Moo tax yonent bi ni jaam bi buñ koy laaj, lañ koy njëkk a laaj mooy ay julleem. Waaw, bu julli ya baaxee nag, correct, jaar yoon, mu ko doon def ci njàpp mu mat sëkk, mu baax, julli teewlu, julli gu dal, def ko ngir boromam, bàyyi xel farata ak sunna yi yépp, def ko ngir Yàlla, nga xam julli gi moom jaar na yoon, normal na. Ah, su boobaa léegi nag ñu rafet njorte kooku moom mbiram mën naa yom, mën naa baax yomal qiyaam, mooy këram mooy àjjana. Yàlla na Yàlla may julli ñëpp àjjana. Wante nag mbokk yi, ah, buñ càmbaree gis ne nag julli di moom dafa xaw a sant Jóob. Moom xëy na xamutoon faratay julli, xamutoon faratay njàpp, xamutoon faratay sangu. Kon la muy tekk mooy kon julli yi mënut a baax, ndax jullit bi mu kàllaf mi daa war di jàpp ci dundam, daa war a julli. Te bu fekkee njàpp mi jiitu julli gi baaxul, loo sonn sonn ci julli gi da ngay pare, malaaka bi bindal la zéro, zéro, baaxut. Bu fekkee tam njàpp mi xëy na baax na, waaye tam cangaay la baaxut, te julli dafa war di sangu, sangu set, ndax ni Yàlla bindee nit dafa war di sëy. Te julli moom saa bu sëyee rek wala mu gént ba am lu génn ci moom, wala mu jigéen dem ba gis régal ba mu set, wala mu am doom ba dara ji kësinja set, ah, daa war a sangu set. Léegi su fekkee ne xamul nañuy sangoo set tam nag, donc kon léegi moom yaramam laabut. Bu fekkee yaram bi laabut tam, boo jullee julli gi baaxut. Moo tax lu am solo la ñaar yooyu ñu bàyyi ci xel, moo la jëm ci wàllu laab. Mbokk yi, laab dafa doon lu sew waaye lu am solo ci diine ji, ndax mooy base. Mi ngi mel ne yow da ngay tabax sa bâtiment, defaroo fondement bi, doo am bâtiment. Noonu nag la laab mel ci jaam Yàlla yépp. Jaam Yàlla gooy def sa dund dafa laaj laab gu mat sëkk jiitu ko. Bu fekkee loolu amul rek, da ngay sonn te doo jëriñ. Ñu bàyyi ci xel. Laab nag pour mën a am, moo xam muy njàpp ma, moo xam muy càngaayul farata la, moo xam muy càngaayul àjjuma, comme tey ni sang ju muy sang pour julli ji, boobu sunna la, du farata. Waaye nag càngaay lu bari tuyaaba la. Sangu àjjuma, càngaay la comme ni ñuy sangu janaaba lañ koy sangoo. Forme benn la, forme benn la. Xëy na rek yéene yi mooy uute, ndax bu dee da nga yéene lan? Faratay sangu, yëkk toj mu mag. Bii da nga yéene leen sunnay àjjuma, nga yéene sunna, ndax yonente bi moo ko jàngale, muy càngaay sunna. Waaye même façon bi la nañ koy sangoo, waaye nag yéene yi moo indi uutal, moo indi tàqale. Léegi nag ki bëgg a sangu wala mu bëgg a jàpp, moo xam muy sangu farata, moo xam muy sangu set, war naa xam man ndox lay utiliser, moom lay jëfandikoo pour càngaay loolu mën a baax wala njàpp moom mën a baax. Man ndox moo baax pour càngaay mën a baax ci lislaam, man ndox moo baax pour njàpp mën a baax ci lislaam, jar naa xam, mbokk yi. Mooy li ñu tuddee almaau at-tahuur, mooy ndox moo xam ne moom laab na, mën naa laabal. Ndox moo xam ni laab na waaye itam mën naa laabal nag. Mooy man ndox? Mooy ndox moo xam ne ni ko Yàlla binde woon noonu la mel, amul soppeeku, amul changement, soppeekuwul ci xet, soppeekuwul ci melokaan muy couleur, soppeekuwul tam ci cafka muy goût. Kon ndox mi nga bëgg a jàppee, yow jullit bi, kon nga koo testé ñam. Bu fekkee ndox kese lay saf, Saful citron, muy limon, saful orange, saful di tax nga xam ne ndox lay saf, ndox caf ka ndox lay saf. Benn ngoog nga testé tam, nattu tam, xool xet gi, fontu ak sa bakkan ba xam lan lay xeeñ. Bu fekkee xetu ndox kese lay xeeñ, xetu ndox mooy odeur ndox kese la am, nga xam ni xeeñul parfum, xeeñul meew, ndox, xetu ndox lay xeeñ, xetu ndox. Nga ne am naa ñaar. Mu desale benn, muy lan? Muy couleur, muy melokaan bi. Nga xool ko, bu fekkee nekkul ndoxu géej, nga xam ni daa bleu, dafa bleu. Bu fekkee ndoxu géej la, noonu lay mel, amul problème. Mais ndox boo xam nekkul ndox géej ba pare bleu laa wax, kon mënta jàpp, ndax léegi melokaan bi mu am nii, ndox bu dul ndoxu géej waru koo am. Wala nga xool ko mu ñuul, nga xool ko mu rouge, nga xool ko mu jaune, nga xam ne melokaan bi mu yor moom ndox mi bokkut ak bi ñu xamee ndox, su boobaa moom du mën a jàpp nag. Donc ndox mi nga bëgg a jàppee jullit wala nga bëgg cee sangu farata, dafa war a am caf ka ndox la war a saf, xetu ndox la war a xeeñ boo ko fontoo, melokaan ndox la war a yol boo ko xoolee. Léegi moomu ndox nag lañ tuddee maa ut tahur, ndox moo xam ne moom boo ca jàppee sa njàpp day baax incha allahu taala, boo ca sangoo set sa sangu day baax incha allahu taala. Léegi nag boo sangoo jàpp nag ba pare nag, nga soog a nag mën a julli, julli gi soog a mën a baax. Kon nag li tax ma wax li mooy comme julli lañ njëkk a seet, te bu fekkee laaboo laab gu mat boo jullee itam baaxul. Kon nag jaadu nañu xam naka la ñuy mën a amee laab gu mat, te mooy ñu jàpp wala ñu sang ci ndox moo xam ni ndox mu mën a jàpp la wala mën a sangu ci lislaam. Beneen bi mooy julli dafa am solo, ndax borom bi day wax ni: yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dhikrillah. Borom bi day wax ci alquran ni yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ay jullit, gëm Yàlla, ngëm Yàlla gu wér, mu ne bu leen yittewoo ay alal wala ay doom wala ay liggéey ba bàyyi julli. Gis nga doom ni mu foore ci nit, liggéey ni mu amee solo, njaboot ni mu amee solo, alal. Yàlla nag yii nag am na solo, waaye nag bu mu dox sa diggante nag ak jullil ma. Kon loo ciy dégg mbokk mooy importance njëriñu julli ci dunduk jullit bi, ndax yi dafa am solo lool, mooy alal, mooy njaboot, ay doom ak soxna dafa am solo ak liggéey. Waaye nee nag yii nag bu mu dox sa diggante jullit mukk ak julli. Bu fekkee ne dox na sa diggante ak julli, yomal qiyaam nar ngaa perte, yomal qiyaam nar ngaa perte. Kon la muy tekki rek mooy julli kon lu ama am solo la, ñu war ko bàyyi xel suñu dund, rawatina nag jamono ji ñu nekk muy jamonoy koor. Léegi da ngay seen koo xam ne moom day sàggane farata ci julli di naafila. Lu tam njuumte la nag, ñu bàyyi ci xel, loolu njuumte la. Naafila ci koor mën ngaa bañ a naafila te du yàq dara ca koor gi, waaye nag boo julliwul moom sa koor jar naa xoolaat. Bu fekkee julli woo mën ngaa tàyyee woor. Lu tax? Julli moo ëpp solo koor, julli moo ëpp solo koor. Nee naa léegi yonente bi moon yomal qiyaam liy njëkk a xool ci jëfi jaam bi, waxul koor de, te koor am na, waxul aj Màkka, te pourtant aj Màkka ponk la, am na, waxul natt azaka, te génne azaka ponk la, am na. Lan la wax? Mooy julli. Kon nag woor ba pare di sàggane julli ëpp naa def ci jullit, ëpp naa def mbokk. Kon nag bu fekkee yow doo julli faratay juróom, jëru ngay naafila koor, yàq nga ko. Ndax naafilam nee naa léegi du farata, naafila du farata, sunna rek la, waaye du farata.
Léegi boo ko bàyyee du yàq dara ci koor gi. Te boo bàyyi julli farata moom, sa koor dañ koy xoolaat boobaa, dañ koy xoolaat. Moo tax lu am solo la ñu bàyyi xel ni kat naafila baax na lool, waaye li ko gën nag junni yoon mooy julli sa julli juróom ba pare door a naafila. Xam naa ko ñu ngi xaar mbokk itam ci antenne bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 ci mbokk yi nga xam ni bëgg nañu dugg ci jataay bii di njàngaleem diine. Ku am laaj ci lislaam wala ci koor wala mu bëgg a jox xalaatam rek, jataay bi mën na jaare ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha allahu taala. Kon mi ngi noonu. Kon ñu wax la njariñu julli, boole julli gi ak koor gi. Moom loolu moom lu am solo la moom. Xam nga boole julli ak woor ak naafila, loolu moom tuyaay ba ju rëy rëy la, incha allahu taala. Loolu lu am solo la. Mbokk yi, Umar ibn Xataab dafay wax ni radiyallahu anhu, dafa am benn bés, nee na Omar moo wax, benn waay ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, laaj ko ni ko jëf yu baax yi nga xam ne daal moo am ci biir lislaam, ban moo ci gënal Yàlla? Laaj bu am solo. Mu ne ko lislaam bari na ci biiram ay jëf yu baax, ma bëgg a xam nag ban la ci Yàlla gën a bëgg ndax ma man di ko def. Ak yonente bi alayhi salaatu salaam ni ko julli ci waxtoom, julli ci waxtoom moo gënal Yàlla ci mboolam jëf yi am ci biir lislaam, julli ci biir waxtoom. Kon loo ciy dégg kon njariñu julli. Benn bi tam mooy bu fekkee ni ki dafay sàmmonteeg kooram ak julli farataam, loolu moom lu am solo la. Dana ci am ay mbir yu bari yu ko ci Yàlla defal, yu ko ci Yàlla may ci yooyu mu boole, nga xam ne ngi julli julli juróomam te di ko julli ci ay waxtoom, ak it nag boole ci ak kooram. Loolu lu ama am solo la, lu ama am solo. Ki nga xam ne dafay julli, fonk julli juróomam, al imam Zahabi day wax ni kii fonk julli juróom di ko def ci laab gu mat sëkk, di ko julli ca waxtu yi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, nee na Yàlla ci mbaaxam dana ko ca may juróomi mbir yu am solo. Mu ne bi ci njëkk mooy Yàlla dana ko yombalal dundam, maanaam dépense lu mu dundee dana ko yomb ci mbaaxu Yàlla. Waaye tam Yàlla dana ko musal ci mbugal ci biir bàmmeel. Yàlla dana ko jox téereem ci loxo ndeyjooram, te loolu signe la ci ne yow yaa ngi jëm àjjana. Bu Yàlla joxe jaami seen téere jëf, ku ko jël ak sa loxo ndeyjoor, la muy tekk mooy yow sa kër mooy àjjana. Yàlla na Yàlla may jël ñëpp àjjana. Koo xam daf ko jëlee loxo càmmoñ, loxo càmmoñ muy la main gauche, boobu moom safaan la, musiba la. La muy tekk mooy borom moom fa mu jëm baaxut, mooy safara. Yàlla na ci Yàlla musal, musal julli ñëpp. Kon nag ki sàmmante julli juróomam di ko julli ci waxtu ya ak ca laab yam war a àndal, Yàlla dana ko joxe téereem ci loxo ndeyjooram. Beneen bi mu ni buy jéggi siraat dafay gaaw ba mel ni ak melax. Xam nga melax lu gaaw la, jekk ci ni xay dem yoonam mu jeex. Léegi ki nga xam ne moom dafa boole di julli julli juróom, di ko julli ci waxtu ya, te kay def ci laab laab bu ma sëkk, buy jéggi siraat dafay gaaw. Siraat dafa doon loo xam ni lu daw yaram la, te jaam ñi dañ ciy jaar. Mooy dafa sew, dafa nekk luy bagg-bagg taxu mu am dellu, dafa nekk luy bang-bang, taxul benn place, te da nga ciy jéggi soog a mën a dugg àjjana. Léegi nag sa ngëm Yàlla gu dëgër gu wér ak sa ay jëf yu sell yu baax ci àddina day tax booy jéggi nag affaire bi gaaw, nga gaaw dem comme malax. Bokk ñi koy gaawal nag mooy ngay sàmmonteeg julli juróom. Beneen bi mooy dana dugg àjjana te kenn du ko Xisaab mooy càmbar. Xisaab mooy ñu gëstu la, audité la. Te Yàlla moom, képp ku mu audité am nga problème, doo ci génn, doo ci génn mukk. Yàlla bu Yàlla audité benn jullit. Kon loolu lu am solo ñu bàyyi ci xel, muy loo xam ni man ki mën na ko am ci julli juróom. Léegi nag soo boolee ne ci koor gi ak ne ci julli juróom yi, loolu moom lu ama am solo la. Waaye wax naa léegi ne nag julli balay mën a wér day fekk laab gu mat sëkk daf koy jiitu. Laab nag dafay làmb ñaari mbir, mooy day dugal njàpp, wante day dugal tam sangu janaab, muy sangu set. Ma fàttali ko, ndox mi ngay sangoo, yow jullit may déglu, mi ngay sangoo set wala nga koy jàppe pour mën a baax ci lislaam, njàpp ma wala càngaay la, day aajo ndox ma nekk ndoxum mutlax, ndox moo xam ne na ko Yàlla bind woon rek la mel, amul soppeeku ci cafka, amul soppeeku ci melokaan, amul soppeeku ci xet. Xet mooy li muy xeeñ, cafka mooy li muy saf, melokaan mooy ni mel. Léegi nag boo xoolee ndox mi mu mel ni ndox baaxoo mel, noonu la mel. Nga ñam ko mu saf li ndox baaxoo saf, moom ndox mi. Nga xool ko mu mel ni ndox baaxoo mel, nga fóon mu xeeñ li ndox baaxoo xeeñ. Loolu lañu tudde maa ul tahur wala maa ul mutlaq. Ci ngay mën a jàppe njàpp li baax, ci ngay mën a sangoo set, cangaay li baax. Léegi nag su fekkee yow sa njàpp baaxul, même boo jullee sonn nga te doo jëriñu. Bu fekkee itam da nga sangu te cangaay la itam, ndox mi nga sangoo tam baaxul tam, sonn nga te doo jëriñu. Léegi nag kon dana baax ñu xam man ndox la ñuy sangoo, ndax base la, ak man ndox la ñuy jàppee, ndax base la. Léegi nag boo xasee am ndox mu laab moo xam ni laab na, mën na laabal, te mooy ñetti ma wax léegi daje na ci. Li ndox baaxoo saf, loolu lay saf boo ñamee. Li ndox baaxoo xeeñ lay xeeñ soo fontoo. Ni ndox baaxoo mel la mel soo ko xoolee. Ah, boobu nag moo mën jàpp. Léegi nag booy jàpp, pour fàttali, te fi ngay jàpp nekkul wanag, du toilette, da ngay wax bismillah ci tàmbali bi. Su fekkee fi ngay jàpp nag toilette la, wanag la moom, wanag dañuy tere ko jox bismillah. Doo wax bismillah kon ci biir wanag bi. Foo koy waxee? Ci bitti. Nga taxaw ci buntu toilette bi wax bismillah. Aha, da nga koy waxee ci bitti, soog a dugg ci biir toilette bi. Boo dugg ci toilette bi, nga njëkk a dugal sa tànku gauche, mooy pied gauche, tànku càmmoñ mooy njëkk a dugg ci toilette. Bala ngaa dugg itam, jàngal ñaan bi may bëgg a wax. Mooy boo waxee bismillah ba nga xam da nga wax bismillah, allahumma inni a'udhu bika min al-xubthi wal qabaa'ithi. Allahumma inni a'udhu bika min al-xubthi wal qabaa'ithi. Donc lii mooy ñaan bi ngay jàng, yow jullit, bala nga dugg ci toilette. Comme yaa ngi jàpp ji te toilette ngay jàpp ji, li gën mooy booy jàpp nga jàpp fudul toilette. Waaye te avec modernité bi ñu nekk nii, du yomb, du yomb, ndax ni ñu dëkk ñun, jàpp ci toilette yàqul njàpp, dañ ko sib rek, mais yàqul njàpp. Te fekk sa amoo choix, amoo benn pexe, amoo benn pexe, mën nga jàpp ci toilette bi. Léegi nag taxaw nga ci bunt bi, buntu toilette bi laa bëgg a wax, wax bismillah, jàng sa ñaan, njëkk a dugal tànku càmmuñ, léegi dugg ci toilette bi. Léegi looy def? Raxas sa ay ñaari loxo ba ci ñaaru takku jara, mooy fi ñu takk montre ci góor wala fi ñu takk jara ci jigéen, mooy fii ci poignet bi. Raxas loxo yi, xarante baaraam yi ci kaw ci suuf, raxas ko ñetti yoon, raxas ko ñetti yoon loxo yi. Lu ci teg, nga jël ndox, sax ndox sa gémmiñ, dugal sa baaraam, jonju Bëñ yi, xoj-xoji yàb bi, def ko ñetti yoon, mooy galaxndiku. Loo ciy teg, maa ngi njàpp mi, loo ciy teg mooy duy ndox ci sa loxo, teg ci buntu bakkan yi, xëcc. Bu fekkee wóoroo, bu fekkee wóor nga xëcc ba ci biire biir, bu fekkee wóoroo mu dugg, nga teg baaraamu sànnikaay ak baaraamu dëy ci kaw bakkan bi, mel ni ku ñandutu, wal ndox mi duggoon génnaat. Loolu mooy fiiru. Dugal moom mooy saraxndiku, génne mooy fiiru. Nga dugal ndox mi ci bakkan yi, xëcc ba ci biir, wal mu génnaat, benn, def ko ñaar, def ko ñett. Nga xam léegi saraxndiku nga ñetti yoon, fiiru nga ñetti yoon. Lu ci topp njàpp mi, raxas xar kanam bi wala sëlma ci ñenn ñi. Kanam nag dafa am guddaay, dafa am tam yaatuwaay. Lan mooy guddaay bi? Mooy fi karaw baaxoo saxee ci doomu aadama, fi ngay tàmbalee mooy guddaayu xar kanam, ba fi sikkim bi jeexee. Sikkim bi lu mu gudd gudd, fa mu yem rek, foofu mooy guddaayu xar kanam bi. Lan mooy yaatuwaay bi? Moo tàmbalee ci nopp ndeyjoor, dema dem ba ci nopp càmmoñ. Loolu yëpp fi ni li ma wax yëpp mi ngi bokk ci sa kanam yow. Boo jàpp nag raxasoo lii may wax, raxas rek ci kaw kanam gi nii rek, ci fi ñuy xool rek, njàpp mi baaxul. Lépp da nga ko war a làmbaale, raxas ko ñetti yoon. Lan moo ci topp? Mooy raxas li tàmbalee ci cati baaraam wala ci takku jara wala takkaay montur, raxas ba egsi ci conc bi, weesu ko, weesu tuuti conc bi, da nga koy dépassé tuuti conc bi, def ko ñetti yoon, moo topp ci raxas sa kanam. Lan moo ci topp? Mooy masa bopp benn yoon, une fois. Ñu bari ñu jum def ay deux ki trois, bopp benn yoon la. Masa sa bopp benn yoon, te mooy tooyal sa ñaari loxo ci ndox mi, teg ci jëbi fi karaw baaxoo saxe, raay ci kaw karaw gi, raay ci kaw, masa dem ba fa karaw ga jeex ci doq gi, benn yoon. Boobu mooy farata, benn yoon. Da ngay dellu siwaat masa bi, mooy tàmbalee ci doq gi tam, ba tey yaa ngi teg loxo ci doq gi de, raayaat tàmbale ci doq gi, jëmale si ci jëbi, ci kaw kawar gi. Loolu mooy delloo si masa boobu, moom sunna la. Léegi loolu soo boole calcul yooyu, loolu fi ne benn yoon lañ koy calculer, benn yoon la, benn yoon la, mooy dem bi ak dikk bi ngay boole mu doon benn yoon. Lan moo ci topp ci njàpp mi? Mooy masa nopp yi. Nopp dafa am bitti, dafa am biir. Lan mooy bitti nopp? Mooy booy xool nit, li ngay gis, li ngay jàkkaarloo yow mi koy xool, loolu mooy bitti. Lan mooy biir? Mooy la ci roq bi ci ginnaaw, li féete ginnaaw, féete ak sa bopp, loolu mooy roq, mooy ginnaaw, mooy bitti nopp. Donc nga masaa nopp bi ci bitti ak ci biir benn yoon. Nopp tam du ñaar du ñett, benn lañ koy masaa. Nopp kenn du ko raxas, dañ koy masaa. Mooy boo jógee ci masaa bopp bi, da ngay laal sa loxo, da nga koy laal ci ndox mi, laal bu yees, mooy yeesal ndox mi, andi ko ci nopp yi, masaa nopp yi benn yoon ci biir nopp yi ak ci bitti nopp yi. Lan moo ci topp? Raxas tànk yi mu mujj. Raxas tànk yi, raxas xarante baaraam yi, raxas ndëgg, mooy fi ñuy doxe, fi ngay doxe joggee, raxas ci kaw, dem ba dépassé tuuti jung-jung yi, muy yax yooyu, junki junki, mooy dojoor, weesu ko tuuti ngoy dépassé rek nga bàyyi. Donc mbokk, nii la ñuy jàppoo. Léegi nag ki jàppoo nii ba pare nag xàmmee faratay njàpp ma, ah, kooku la njàppam baax. Lan mooy farata yi? Farata yi juróom-ñaar la. Ba ci jiitu mooy lan? Mooy yéene. Nga xam ne jubluwaay bi nga am mooy dem jàpp pour mën a julli, wala dem jàpp pour mën a jàng Qur'an, wala dem jàpp pour mën a yëkkati laal kaamil. Nga xam ne yéene ji mooy jàpp pour lii, def ko ngir Yàlla. Benn. Ñaareel farata bi mooy raxas sa kanam ci ni mu guddee ak ni mu yaatoo. Ñaar. Ñetteel bi mooy raxas sa ay loxo, tàmbalee ci cati baaraam wala ci takkaay montre, takkaay jara, ba dépassé tuuti conce yi, ñaar loxo yépp, ko tam farata la, nga am ñett. Ñeenteel bi mooy masaa sa bopp, yóbbu bi, li ñuy tudde dem, mooy yóbbu bi rek mooy farata. Delloo su sunna la, yóbbu bi farata la, boo ko bàyyante njàpp mi day yàqu. Lan moo ci topp? Mooy raxas sa ay tànk.
Ak lan? Tegale njàpp mi, bi jiitu, bi war a jiitu jiitu, bi topp topp ci ba mu jeex. Nga xam ne def 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nga xam dafa tegaloo. Loolu tam farata la. Ban moo ci mujj nag? Mooy di bomb. Bu fekkee loxo yi dara sikku ci, alhamdulilah, comme sama loxo yi ni, alhamdulilah rabbil alamin, da nga war def, da ngay sotti ndox di bomb cër yi. Nga xam foo sotti, yaa ngi sotti sa kanam di bomb, sotti loxo yi bomb, sotti tànk yi bomb. Bomb soo ko bàyyante, njàpp mi dafay yàqu. Bu fekkee da nga ñëw rek ci robinet bi ubbi, mu sotti ci ko, mu tooy, nga bàyyi, tooy na rek, mais bàyyi nga jonj, te jonj farata la, donc jàpp mi dafay yàqu. Kon xam naa tey li mu nekk seen jotaay bii di njàngaleem diine, ñu ko doon jéem a wuutoon suñu imam, muy imam Mor Thiam, di wax ne kon lépp loo xam jub na ci wax ji, ci borom bi la ak mbaaxam gi. Lu dëng tam lañ bëggan rek mooy fàttali ak jullit ñi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.